Waa régie, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci taaxeerlu bi. Di dooree rek sunu ñamali ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mooy ñun ñëpp ci Yàlla la ñu bàyyeekoo te ci Yàlla la ñuy dellu. Inna lillahi ma axaza wa lahu ma ata. Sunu borom li mu jël mooy boroom, ni nga xamee ne it lu mu joxe mooy boroom. Kon bakkan yooyu ci coobare Yàlla lañu rotee. Loolu mooy pas-pasu jullit. Mën na am sabab nag, ci sabab yi la ñuy ñëw rek def ci jàngat, waaye bu weesoo sabab yi amul lenn lu mën a dal jullit wala lu mën a xew ci nguurug sunu borom gi lu dul ci coobareek sunu borom lay xewee. Loolu moom mooy départ bi pour nun ñëpp ñu maase ko gëm. Mooy lépp lu am Yàlla moo ko dogal. Loolu mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa. Am na ñeneen nag ci wet ga ñu gëm ne dogal bi déet du lu am Yàllaa ko dogal, waaye déedéet. Mën na am sabab, mën na am sabab. Sabab yi mooy jur jàngat yi léeg-léeg ak dénoncé yeeg ñaawlu yeeg ku nekk jël responsabilité am ngir sabab yi. Ndax dafa am loo xam ne doone Yàlla Yàlla, li wolof di wax Yàlla Yàlla bay sa tool. Loolu xamees na ko. Sëriñ Babacar Sy moo doon wax sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Tarku tasabubi xul min su ima adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Waaw, toog ne duma sabablu wala lépp Yàllaa ko dogal tax nga bàyyeeku, wala lu am Yàlla la tax nga bàyyeeku, loolu ñàkke teggin borom bi tabaaraka wa taala la. Ci sabablu ngay jaare ngir mucc. Bu dogal bi ñëwee nag, moo xam sabablu nga wala sabablu woo, da nga koy jël nga delloowaat ko ci Yàlla. Donte léeg-léeg ci dogal bi ñuy delloo ci Yàlla la Yàlla di dumawaatee ka dogal bi jaaree ci moom. Ki nga xam ne moo jël fetalam wala paaka jam nit mu faatu, Yàlla dogal ak faatoom, waaye moom mi sabab faatu gi, sunu borom tabaaraka wa taala nee na bu faatoo, wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam, ku rey bakkante tey ko safara moo lay xaar. Kon léeg-léeg ci sabab bi la Yàllay dumawaatee. Moo tax sabab du lu nuy woyofal ne lu am Yàllaa ko dogal ba tax lépp dañ koy jël rek delloo ko ci Yàlla, déedéet. Am na yoo xam ne nii fii ci àdduna dana am sanction, ëllëg yomal xiyaam yi tamit bu Yàlla jéggalul ka sabab ba jaar ci moom dana am sanction, waaye loolu yépp day delluwaat ci dogalu sunu borom. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Sunu borom nee na maa leen bind, bind li nga xam ne moom ngeen di jëf. Imaan buñ koy jàngale, al imaanu jazmun bil ilahi wal kutub wa rusli wal amlaaki ma al baasi qarub wa qadarin wa qadarin kaza siraatu misaan xawdu nabi jannatu wa niiraan. Daa bokk ci imaan gëm Yàlla, da ngay gëm Yàlla, gëm dogal yi, wala gëm malaaka yi, gëm téere yi mu wàccee, gëm yenent yi mu yónni, gëm bis penc ak la fay xew, waaye nga gëmaale dogal yi, dogal yi neex ak dogal yi naqari yëpp da ngay gëm ne ci Yàlla la bàyyi ko tabaaraka wa taala. Kon loolu la ñuy dooree ci xew-xew bu métti bi xew fële ca 6 kilos, fa tolloo 6 kilos ci wetu ñii bi boo paasee Kaffrine, ci zone boobu tabaarakallah. Ah, mu nekk lu tiis nag, lu tiis la, lu diis la, lu métti la. Waaw, ndax 40 bakkan yu manqué benn ci chiffre officiel yi nga xam ne gouvernement bi siiwal na ko. Loolu ñi fekkee yàgg a fekkee yu ni mel nee nañ mosul am ci kaw tali bi ci Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey mosuñoo fàttaliku accident bu am ci kaw tali, accident boo xam ne yóbbu na lu toll ci 39 bakkan, 39 bakkan. Te am na ñuy wax ne sax ëpp na ko, waaye chiffre officiel yi loolu la génneegum. Ak gaañu gaañu yu métti yëpp yi nga xam ne ni añ am na ci. Ah, li nu ubbee woon rek la ñuy ubbeewaat mooy massawu ñi nga xam ne ñoo ñàkkale, waaye ñaanal ñi ci faatu, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Ñi ci jëlee gaañu gaañu, yal na Yàlla saafara leen ba ñu delluwaat ci seeni yitte. Ah, mu mel ne nag bu ñu del si waatee waxtaan ci sabab yi, responsabilité yi dafa séddalikoo. Am na loo xam ne mi ngi delluwaat ci gouvernement bi, waaye am na loo xam te mi ngi delluwaat ci ñiy dawal ci kaw tali bi. Mais boo jëlee ñaari responsabilité yooyu yëpp, muy bu gouvernement bi Ak safoor si. Ci biir safoor si léeg-léeg am na loo xam ne client yi ñoo ci ànd ak safoor sa ñu nangu di ko doxal. Ndax si charge yi ñuy tudd, bu ñe si charge du safoor bi kese, mais client baa ngi ci biir. Mais boo jëlee ñaari responsabilité yu rëy yii, muy bu état beeg bu safoor si, te safoor si am ay mbagar feggu responsabilité yi nekk ci ñoom. Mën na nekk borom oto ba koy dawalloo, mën na nekk client bay nangu yenn yi. Bu état nag moo ci gën a rëy. Ndax Sénégal li fi xew mooy li fi xew. Dëkk boo xam ne ñi ngi émission daayira bi passé gi weesu yëpp ñu ngi koy dénoncé, càcc gi ci dëkk bi, càcc gi. Ay milliards yoo xam ne waroon nañ ko jël investir ko ci ay tali yu yaatu, am ay pont yu baax, autoroute yu tàlli. Aw nit ne ko tungaañ sàcc. Loolu bokk na ci responsabilité yi gën a rëy ci xew-xew yu mel ni bu amee ñu war cee duut baaraam. Mooy Sénégal lu tax ba tey yelloowuñu dox ci ay tali, daw ci ay tali yu tàlli yu yaatu. Lu dul léegi balaa ngaa jaar ci tali bu tàlli da ngay génnee xaalis fay jaar ci autoroute yi. Premier problème bi am ci Sénégal mooy problème mu tali. Tali yi xat na, lëndëm na, bëri nay pax, bëri doo daan. Loolu problème bu rëy rëy la bu mën a jur accident yu baree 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 bari. Tey ñi nekk Europe, nekk États-Unis, nekk ci réewu naar yi, nekk ba ci Sinwaaye fa ñu dëkk ak yu ni mel, ku miin a dawal foofu boo ñëwee Sénégal ñemewoo dawal. Ndax lan? Tali yu xat. Li lay gën a tiitloo mooy sëfoor ci sax yow da nga leen di naw ci nu ñu jàmbaaree mën a dawal ci tali yu xat yi. Ñaari camion yu rombante daanaka dañuy xaw a laalante, ñaari autobus yu rombante daanaka dañuy xaw a laalante. Nga xam ne ba tey jii ñuy wax gannaaw accident bi ñuy coow, ñaari oto yuy dox, benn faux pas bu ndaw a ndaw nga xaw ko wàcc sa yoon, laalante nga ak sa morom bi nga xam ne moom ngay dajal. Lan moo ko indi? Tali yu xat, tali yu xat. Te milliards yu war a defar tali yi mi ngi fi, milliards yu war a defar tali yi mi ngi fi. Waaye li war a defar tali yi am na ñu koy defaroo. Waaw, li war a defar tali yi am na ñu koy defaroo, looloo tax tali yi jagagul. Loolu problème la. Ba tax na loolu responsabilité état bi lay delluwaat. Mooy Sénégal du Ndakaaru rek. Ndakaaru ñi ngi defar bay defari TER, ñi ngi defar bay defari BRT. Tabaarakallaahu, baax na, baax na, ndax luy yombal dem ak dikk ak nu mënti tudd baax na, ndax lu ci noppi population bi ñoo koy jëriñoo. Waaye nag léeg-léeg du nekk priorité. Tey TER ba fa muy daw, tali ya ko wër yépp a bon. Boo jëlee TER bi dalee ko fii ci biir Ndakaaru dem ba Diamniadio, arrêt bu TER ba yegg, boo wàccee arrêt ba dugg ci biir dëkk ba, tali yu bon ngay jaar. Loolu pareeguñu. Ndakaaru sax tali yi ñu defar a kës néew mooy tali yi nga xam ne ñëpp a ngi ci teg bët. Tali yi nga xam ne route nationale bi la nekk, tali yooyu mi ngi bon, mi ngi yàqu. Gis naa ñi ngi defar fu mel ne boo paasee Kër Mbay Fall, yàgg naa koo joytu ba fan yee jiyee ji fa am benn citerne bu mag bu daanu foofu ci benn taxi, ci lañ soog di tàmbali defar kàmb yi nekk foofu noonu le. Te lu mel noonu ngay dund laataa ngay yegg si Kër Mbay Fall. Boo jógee ko postu Caaro yi ñëw weesu Seeraas, boo dawee tuuti loolu ngay dund ci ay tali yu yàqu yu bon. Route nationale Ndakaaru sax jagagul ni mu war a mel, melagu ko. Loolu moo lay topp léegi ba Tëngéej, nga génn Tëngéej dem ba Barñi, de génn Barñi ba Jamñaajo, tali yu bon. Waaw, tali yu bon yoo xam ne defaraguñ ko. Léegi yooyu mooy yi ci tane, yooyu ngay gis noonu muy national bi mooy yi ci tane, mais dugal ci biir quartier yi. Loolu kan moo war a jël responsabilité ngir defar ko ku dul état? Yooyu bu amee tali yi nekk tali yu baax, li ci topp mooy ñu jël seen responsabilité ci oto yu màggat yi nekk ci dëkk bi te waratu la daw, ñu fexe ba du daw. Loolu responsabilité chauffeur yi engagé wu na ci, mais tuuti la ci. Ki war a tere oto pour mu daw du chauffeur bi moom, ci da nga koy bàyyi ci bànneexu bakkanam. Ndax bu ñu ne état mooy dañoo dajaloo ñun ñëpp yëkkati doole, am ñuñ ko jël teg ko ci seen loxo ne leen appliquer leen ko ci ku wàcc yoon, doxal leen yoon, ku wàcc yoon teg leen ko ci yoon. Loolu mooy état.
Makhtar Sarr bu yoree benn oto boo xam ne màggat na, waratu la daw, muy layoo dama ci ut dépense ak dama ci ut nangam, di ci yeb ay bakkan, seeni bakkan war cee man caa rotee. État mi ñu wax ne ku wàcc yoon teg ko ci yoon, na jël Makhtar Sarr moom teg ko ci yoon. Oto bi dañ koy fourrière, oto bi feeraay la war a dem, oto bi waratu la dawati. Waaye ñaari oto, ñaata oto ñoo fi nekk yuy daw yoo xam ne ñoo mag sama maam, te ba léegi ñu ngi leen bàyyi ci dëkk bi. Car rapide ba léegi mi ngi daw Sénégal, Njaga Njaay ba léegi mi ngi daw Sénégal, camion yi yëpp suuf yi, camion yooyu noonu def, kan moo la mën a wax ne camion bi mën na dem def visite technique, am visite normale? Yenn Njaga Njaay fu ñuy jaar ba am visite technique? Te Njaga Njaay yi noonu la ñuy génnee Ndakaaru dem di tukki raison raison. Fan la ñuy jaar ba mën a am visite technique? Oto boo xam ne yow boo toppanteeg moom ginnaawam amul benn feu buy tàkk bu la mën a wan ne yaa ngi topp ci oto. Te li ci gën a grave, oto yooyu waxuma ñuy daw ci national, mais léeg-léeg ci autoroute bi la ñuy daw. Da nga daw topp ci ginnaaw oto, da ngay dem ba yem ci moom soog di xam ne yaa ngi daw ci ginnaaw oto. Dal na ma rek ci Laylatul qadri bi passé bi may dem Kaolack laylatul qadri. Daw naa ba daanaka dugg naa ci oto bi, Yàlla ma defal sutura ba may yem ci moom lay teggi. Te lan moo ko indi mooy gisumoo ne oto moo nekk sama kanam. Camion la yoo xam ne léeg-léeg dañuy yeb ay genre ciment buy siib wala luy tooy luy siib, day dem ba muur seen faar yépp yi nekk ci ginnaaw wala fëy yi, ba nga xam ne mën nga daw ba yem ci ñoom doo ko gis. Léegi loolu kan moo ko war a régler? Takk der bi taxaw ci tali bi. Waaye nu mu koy régler? Benn 3000 francs bu mu lay daggal ticket wala 6000 francs, wala nga jaar fu gën a yomb 1000 francs wala 2000 mu bàyyi la nga dem. Moo tax bakkan yu bari ñuy rot, ñi taxaw ci tali bi di laaj 1000 francs ak 2000 yi, ñoom ñoo rotal bakkan yooyu. Du sëfoor si, du oto yu bon yi, du tali yu bon yi. Mais ki war a appliquer loi, imaginer ñu ne la bus yi def soog, benn bus bi amutoon assurance. Tey loolu la presse bi yeewoo, benn bus bi amutoon assurance. Mais kan moo war a contrôler bus boobu amutoon assurance ba war ko arrêté, warul daw? Ki ko war a contrôler mooy ki nga xam ne bu infraction boobu noonu la amee, borom bus bi ma ngi ki 2000 am yum téye wala 1000 francs war ko ko jox, wala ñu daggal ko ticket benn 6000 wala benn 3000 wala 3500 mu dem yoonam. Yooyu moo nekk ci tali bi. Da nga gis oto boo xam ne nii waru la daw, normalul muy daw, rawatina yenn heures yi, oto boo xam ne gannaawam benn fa tàkkul. Tey oto yu mel noonu du nu jeex nga koy gis ci biir Sénégal partout, te ñu ngi romb takk der yi ndeyjoor ak càmmoñ, te kenn du leen arrêté, wala bu ñu leen arrêté am na fu ñuy jaar pour doxaat dem. Nekkul jëmmi xaalis bi la ki taxaw ci tali bi war a def priorité, donte da lay daggal ticket nga dem fay, loolu warul nekk priorité. Am na oto boo xam ne nii waroo yem ci ticket, mais da nga ko war a arrêté, yóbbu ko fourrière ko, borom oto bi ñëw nga jox ko, mu jox la garantie, war a dem defari oto bi, indiwaat la luy wane ne defar na oto bi, nga teg koy daan, oto bi soog di teguwaat ci tali bi daw. Looloo nekk lu jaadu. Waaye oto bu romb ay fëam tàkkul, oto bu romb làmpam leerul, oto bu romb ponoom baaxul, oto bu romb nangam nangam, visite technique amu ko. Loolu yëpp safoor si ñu ngi koy dawalee ci kaw tali bi. Te lan moo ko indi mooy seen 1000 francs ki 2000 yu bari yu ñor te mën koo joxe ci montage bu nekk. Loolu problème la. Kon bu weesoo tali yi, beneen problème bi mooy oto yi. Waaw, Sénégal ngay gis ñu ne la oto bu amul 10 at wala bu weesu 8 at du fi dugg. Nga ne d'accord, léegi oto yëpp bu weesu 8 at du dugg Sénégal. Nga ñëw Sénégal fekk fi oto boo xam te oto boobu ñuy wax ne bu weesoo 8 at ma nga bees sàq. Maanaam da nga am gis oto boo xam ne daw na Europe 15 ans ba léegi mi ngi bees sàq. Lan moo tax oto bay bees Europe 15 ans? Du oto ba dafa dawul de, mais tali yu baax moo tax oto di daw Europe, di daw États-Unis 15 ans, 20 ans, ñu dugal ko ci port, ñu mën ko indi fii Sénégal ba tey mu nekk oto bu bees. Nga jël oto bale daw Europe 15 ans nga indi ko Sénégal, ndem maye woon nañ ko bu njëkk, léegi amatul. Oto boobu bu dawee Sénégal 5 ans nekk sagar. Lan moo ko indi? Tali yu bon. Pooru Ndakaaru jamono yi laay dégg ne yokkaat nañ seeni taxe, xaw ma 30 %, xaw ma. Man nga imaginer port taxaw di bàkkoo ne am na ay milliards yi milliards bénéfice, mais loolu yëpp genn wàll gi dafa waroon delluwaat ci tali yi. Munoo di dédouaner oto ñu laaj la ay 2 millions, 3 millions, 4 millions ba 8 millions, ba lu ko ëpp sax mën nañ ko laaj ci oto, salon oto ban ngay dédouaner. Léegi oto boobu millions yi ñu laaj la ko, après tali bi oto yi war a daw, tali boobu defaruñu ko. Mais loolu xel luwul, xel nanguwu ko. Dama ne la mënoo ñëw yow laaj ñu laaj la ay millions ci sa oto.
Millions yooyu delloowuñ ko ci sa tali, tali bi oto bi war a daw. Sénégal fu ñu toll waroon nañoo nekk ci ay chantier tali, ndax heure bu nekk ay téeméeri téeméeri oto ñu ngi wàcc fii ci pooru Ndakaaru, te ci tali Ndakaaru yi la ñu war a daw. Xoolal Ndakaaru ni mu feesee tey ak i oto. Lan moo ko indi? Du dara du dul ñàkk vision ci xam ne kat am na oto yu bari yuy dugg, kon war nañoo waajal ay yoon yu oto yi di daw. Demal réew yi nga xam ne fa la oto yi di jógee, dem fa nga gis seen tali yi, gàcce sax moo lay jàpp. Tali yu yaatu ne yàmbalang ngay gis, tali boo xam ne daanaka 10 voies am na ko aller retour. Waaw, ku am vision foofu ngay jëm. Waaye da ngay dugg biir Sandaga rek nga xam ne ñun demaguñu fenn ci wàllu tali, fenn demaguñu fa biir Sandaga rek. Ndax da ngay dugg Sandaga fekk fa ñaari voies yoo xam ne Senghor ba tey wala jamonoy colonial ba ba tey moom moo fa nekk. Oto ya tàncaloo fa, dajaloo, ñuy ut fu nu jaar ndeyjoor ak càmmooñ pour mën a ñibbi. Mais loolu du gis-gis bu xóot. Ba tax na bu oto buñ ne oto yi màggat na fii wala màggatee na Europe, ñu ne ci salon ñoom ndax âgé na, mënul dugg Ndakaaru, mënul dugg Sénégal. Ngay fekk Sénégal oto boo xam ne nii 40 at moom oto bi am na ko, 40 at oto bi am na ko. Car rapide, xam ngeen ne moom ak sama maam Matar car rapide, te ba léegi car rapide a ngi daw fii ci Ndakaaru, te moom ak sama maam Matar, waaw, moom ak sama maam Matar, te ba léegi mi ngi daw fii ci Ndakaaru. Njaga Njaay ñoonu, yeneen ak yeneen ak yeneen yu ni mel ci oto noonu. Loolu yi tamit wax dëgg fa Yàlla problème la. Beneen bi mooy ñàkk éclairage bi nga xam ne moo nekk ci tali yi. Tey ñaata nit ñoo nekk fii Sénégal di dawal oto, ñemewuñoo guddee fenn, ñemewuñoo guddee fenn. Ndax lan? Ñàkk ay làmp ci tali yi ñuy daw. Xam nga ci mesures yi ñu jël, 22 dogal nee na bokk na ci ñu ne oto dootul dawati à partir de 23 heures ba 5 heures du matin. Auto transport yu mag yi, auto transport yi yëpp nit di dem ak a ñëw, yi yëpp nit di dem ak a ñëw, bu 23 heures jotee dootuñu dawati. Ndaw dogalu cuune, ndaw dogalu cuune ak it dogal bu xoromu boo xam ne nii da nga koy dégg di reetaan. Waroo tere oto yi daw heure, mais da nga war a fexe ba xam nga ne yow jàpp nga ne li tax oto yi di def accident guddi gi mooy lëndëm la ñuy daw. Waaw, fexeel ba lëndëm googu nga leeral ko. Pourquoi maire yi, dëkk boo romb am na maire bu ko yilif, nga dem lëkkaloog maire yooyu noonu le, seet noo àndeek ñoom liggéey en tant que état ba nañuy leeralee seen dëkk, ñu leerale la waale noonu tali bi. Bu fekkee loolu nekk seen compétence, yow mi nekk état nga xam ne loolu sa compétence la, mais nga jéem koo taxawal, fexe ba nit ñi am tali yu yaatu yu ñuy daw, ba noppi tali yi am lumière. Ban réew ngay dem ci bitim réew ñu naan la auto transport bi heure bii du daw? Xëy na am na, ndax xaw ma réewu àdduna bi yëpp na mu bindoo, mais Sénégal gi def ko fi mu nekk looy digle, mais yëfu cuune la. Wax naa ko tey rek ci suba ci télé bi. Balaa yàgg léegi ñu ngi dem ziar général. Léegi après da ngay appliquer loi bi, appliquer ko. Ziar général, nit ñi dañuy xëy dem ziar général, buy jeex tàkkusaanay jot, nit ñi balaa ñoo yegg seen kër yi, ñenn ñi 2 heures du matin, 3 heures du matin. Léegi après nga ne léegi oto bu am 23 heures bu jotee oto dootul dawati. Ah, bu boobaa dogal bi dana am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Soo jógee ko ci ziar général, balaa yàgg léegi ñu yegg màggalu Sëriñ Fàllu, ñu jógee ca ne ñi nga jëm muy Kazu Rajab, diggante bi am na yeneen i événement yu fa am. Boo jógee ci loolu, appelu Laayeen yi moo cay topp. Léegi tey mu ñëw moom itamit, ndax da ngay appliquer loi bi ne oto buy yàpp nit bu weesoo wen 3 heures dootul dawati di génn. Waxatuma ak màggal ak gàmmu di ñëw. Sénégal ñaata événement ñoom ñoo fi am? Daaka Medina Gunaas, ziar nangam, appel nangam. Léegi loolu, est-ce que da ngay appliquer loi bi ne 23 heures fu mu jotee oto bu yab ay nit dootuñu dawati? Moo tax dogalu cuune la, dogalu cuune la. Ay cuune ñoo dogal ne oto bu amee 23 heures dootul dawati. Léegi 23 heures ba kañ? Waxuñ 6 heures, waxuñ 7 heures, mais 5 heures du matin, 23 heures ba 5 heures du matin. E way Samba, 5 heures du matin daanaka ñu ngi ci diggu guddi di. 5 heures du matin xaajagul a leer, mi ngi lëndëm ba tey. Léegi lan lay jur? Mooy sëfoor si yëpp ay client. Tey yow yaa ngi yor tali yu bon yu xat, embouteillage yoo xam ne nit mën na ca def 3 heures de temps. Imagineel nga jël dogal boobu ci sa coobaree bopp, toog rek yow Ndakaaru gii Wala nga toog rek benn mbir am ngay dem ak émotion jël dogal ne oto bu am 23 heures yi yëpp ay client dootuñu demati. Waaw, yow mën nga daw ak sa oto, sa 4x4, sa nangam, mais ñaata nit ñoo nekk ñoo xam ne day dañuy baana baana di tukki di dem ak a ñëw, war a delluwaat ci seeni njaboot, nangam nangam. Safoor si boo amee oto tey yebee fële ca Tamba ñëw léegi ba tollu digg àll ba, ñu ne la Kaolack wala génn Kaolack, ñu ne la léegi 23 heures jot na. Léegi nan ngay def ak say clients yi nga xam ne yeb nga leen? Dañuy fanaan ci àll bi. Te yow dogal bi jël nga ko, takk der yi dañ koy appliquer. Léegi clients yooyu yëpp dañuy fanaan ci biis ba. Diggante ba kan moo la fa jàngoro mën a dab, ñan ñoo ca lekkul, ñan ñoo ca nàngam. Dogal yu mel noonu lañ jëloon ci couvre-feu bi jamono yooyu noonu la. Ñaata nit lañ ci lor ci ay sëfoor soo xam ne dem nañu daanaka weer ñu def ko ci àll, yóbbu seen benn yére. Yenn dogal yi boo koy jël dafa war a ànd ak nga étudier ko balaa ngaa jël ay dogal ne heure bii la ñuy daw ak buñ daw heure bii. Xam nga ne yow heure boobu lu tax nga ne duñ ko daw mooy lëndamaay bi la, mais taalali làmp ba tali yi leer, nit ñi mën cee daw. Da nga waroon a jël dogal immédiatement nga ne décaissé nañ nangami milliards pour éclairage te amul waaj ngeen tàmbali koo def. Gis naa ñu ngi ciy félicité, loolu lu am solo la gouvernement bi. Ndakaaru autoroute nationale bi ñaata yoon laay jooytu ne éclairage zéro. Waaye xoolal fan yi gis naa ñu ci def liggéey bu extraordinaire, jugee ko ca dalee ko ca poste Thiaroye wala lu jiitu sax poste Thiaroye, léegi ñi ngay dem daanaka ba xaw nañoo yegg sax mbaaw. Mais c'est bon, te loolu du coûter dara état bu fekkee ne ñoñ état bàyyi nañu càcc gi. Loolu laay wax, càcc gi buñ ko bàyyee lépp dana baax. Milliards yi ñuy annoncé ñu leen di épingler ci ay rapport OFNAC gi, rapport kudda ki xaw ma rapport nu mu tuddati, Cour des comptes ki, IGE. Càcc googu noonu le bu ñu seppee seen loxo dëkk bi lépp mën naa leer ba àll bi yépp mën na leer. Loolu mooy li nga xam ne xel moom la nangu. Ba tax na kon lu jëm ci loolu moom it ñàkk làmp yu tàkk yi problème la. Waaw, problème la, problème la. Jël dogalu da ngay arrêté oto yi 23 heures bu jotee oto dootul dawati, dogalu cuune la. Cuune ay cuune jël dogal bi cuune. Xam ngeen ne loolu bu ngeen ko appliqué boo maraîcher bii rek ngay déparé, imaginer oto bu déparé boo maraîcher 4 heures, 4 heures ci ngoon la départ war a dem, waxuma muy jëm ay Tamba ak yooyu, dina jëm Kaolack gii rek. Léeg-léeg balaa génn boo maraîcher pour yegg poste Thiaroye yi mën na fa def 1 heure 30 minutes, 1 heure 30 minutes pour yegg poste Thiaroye yi mën na ko faa def. 4 heures nga génn, léegi 1 heure 30 minutes, 5 heures et demi jot na. Léeg-léeg diggante boobu balaa ngaa yegg Tëngéej timis mën naa jot bala nga yegg Tëngéej, te lépp embouteillage, lépp embouteillage. Nga jóge noonu war a continuer, léeg-léeg bala nga mën a dem ba yegg Kaolack fekk na 23 heures jot na. Mais xoolal journée bi li nga ñàkk. Léegi ñu war loo taxaw la waat gannaaw 23 heures, nga war fa toogati léegi ba 5 heures pour nga war a départ. Lan lay jur mooy sëfoor boobu ñu nar a wax ne 23 heures bu jotee dootoo dem, mu yokk ay vitesse am, daw vitesse yu ëpp, rey boppam, rey ñamu yàpp. Ndax lan? Teg nañ ko pression, léegi tey 23 heures jot, léegi tey 23 heures jot. Mooy li ngeen doon gis ci jamonoy couvre-feu bi. Suñ demee ba ne 20 heures a ngi waaj a jot, ñëpp tàqali ko ak seen sago, ñii di daw oto yi di def vitesse di xël. Ndax lan? 20 heures bu jotee kum fekk ci mbedd mi ñu fitnaal la. Foofu la nar a jëm, te loolu dogalu cuune la. Joxe naa ci exemple yooyu noonu rek, loolu lu xoromu la, dama ko wax di ko ree. Waaw, bu màggal jotee wala gàmm wala ziyaar yi wala nangam bu xewee, moo dañuy sànni fële dogal ba. Léegi dogal bi man sens la amoon, te boobu la waroon a gën a yey sax xanaa ñu appliquer dogal bi, ndax day fekk chauffeur yi dawal nañu ba sonn, yàgg ci embouteillage yi. Ñaata jiyee ñooy am ci période màggal ak gàmm ak yu ni mel, te yu mel noonu moo koy indi. Léegi est-ce que da ngay appliquer foofu noonu la dogal bi? Kon dogalu cuune la, dogalu cuune la de. Waaw, beneen bi nag day delluwaat nag wax dëgg fa Yàlla ci mbokku sëfoor yi. Waaw, mbokku sëfoor yi mooy lijjanti permis gi ci dëkk bi. Te gis nga ba léegi rek loo ci jëlaat day delluwaat ci responsabilité état rek ba tey. Ñaata nit tey ñoo am fit di dawal te mosuñoo jaar auto école, mosuñoo jàng dawal? Apprenti ngay doon di laaji paas ba xëy ñu jox la oto nga gaare ko fële.
Jubanti ko fee, taalal ko chauffeur bi fii, tàmbali léeg-léeg nga jël oto ba yóbbu ci benn distance su 100 mètres wala 200 mètres. Ci loolu nga jàngantoo bañ ne mën nga dowal, nga dem lijjanti permis. Lijjanti permis Sénégal dañuy lijjanti permis ba ci auto école yi. Nduxum yu bari ñoo fa nekk, nduxum yu bari moo nekk ci auto école yi. Da nga gis koo xam ne ñëw na ci école, auto école di jàng, ñu jàngal ko code yi, jàngal ko lii, jàngal ko laa, mu tàmbali conduire, ñu jàngal ko conduire ba léegi mu war a dem def test. Fa ngay defee, fa ñuy defee ci test, fa la corruption bi tàmbalee. Da ngay ñëw yow nekk kenn kuy jàng dawal, jàngal nañ la code bi, nga ñëw ñu poser la question, jàll nga ci question yi, wala sax léeg-léeg doo jàll. Booy doubler nan nga war a def, yan matuwaay nga war a jël, tontu woo tontu bu jub, liñ continuer boo ko gisee noo war a def, yan ban distance nga war a teg sa panneau bu fekkee ne da nga sa triangle rouge boobu noonu le, bu fekkee da nga paan ñaata mètre ak sa oto moom nga ko war a teg, xamoo ci dara, ñu dàq la nga génn. Soo génnee borom auto école mën naa la noo garaawul, dañ koy négocier. Am na benn somme boo xam ne yor na ko pour négocier que la jàllul ci code, mu jógee ca jàllaat ci dawal. Nga dem jël oto bi dawal, dugg ci pono yi ndeyjoor càmmoñ, léegi ñu ne la arrièreal, duggaat arrière, nga mbëkk pono yi, ñu ne la wàccal, nga wàcc, ñu war la dàq. Négocier, négocier code, négocier conduire, toog xaar benn 10 jours, 15 jours, ñu ñëw ne la sa permis génn na, kaay jël ko. Sénégal ñu bëri ñu am permis noonu la ñu amee permis fii Sénégal. Ba ngay def code jàlloo, ba ngay def conduire jàlloo, ba noppi ñu lijjanti la, négocier la, nga jot sa permis. Sénégal looloo fi ne. Am na ñoo xam ne yooyu yëpp jaaruñu ci, dañuy jëndi permis. Am na Sénégal, mais yooyu ñi ko war a tere, wax dëgg ñi ngi fi, xam nañ ko, xam nañu ko, xam nañu ko. Léegi nag loolu responsabilité chauffeur boobu moo ci aju. Yow nga xam ne mënoo dawal, sa dawal moo ko gul, ñu jox la permis, nga yeb ay nit di war a dem ak ñoom dëkk ak dëkk. Loolu yi chauffeur yi nañu ragal Yàlla ci loolu. Waaw, nañu ragal Yàlla ci loolu. Beneen bi mooy njëkkante bi ngir verser. Fan yi maa ngi dégg benn audio mi ngi circuler, ku nekkoon chauffeur nee na da doon daw ci dëkk yi yoroon bus, mu jigi la ko bàyyi. Nee na yenn borom bus yi 600 000 lañ lay laaj semaine bi pour nga war ko verser. Mu ne looloo waral léeg-léeg yenn chauffeur yi duñ tal lekk ba suur, duñ tal nelaw ba doyal ni nelaw, ndax lan? Àjjuma ju jot war nga verser 600 000. Kon da ngay def tout pour 600 000 yi mat. Léeg-léeg nga jéem a ut weccet woo xam ne dana ca doolee ko. Loolu itamit musiba la. Looloy jur léeg-léeg njëkkante bi, njëkkante bi. Te léeg-léeg ñi gën a ñeme njëkkante bi mooy borom bus yi. Te ñi ëpp ci safooru bus yi njëkkante xale yu ndaw lanu, xale yu ndaw. Dégg naa ci dogal yi, dogal boobu am na solo, defal formation ñi nga xam ne xëy na ñoo war a dawal yenn oto yi, c'est important. Dafa am yoo xam ne ku amul expérience benn bi ci dawal, am ci yenn at yi, am permis depuis longtemps, waruñ la jox bis nga koy dawal. 60 nit, 60 bakkan, ku leen yëpp war a daw ak ñoom ay 200 kilomètres, war nga doon nag koo xam ne ku ñu tàggat nga ba xam ne lii kat xereñe nga ko pour ñu jox la ko. Waaye da ngay gis sëfooru bus boo xam ne lu ko ko jox, benn nijaay ma nekk Europe, jënd na bus indi Sénégal, fekk mi ngi yoroon na Njaga Njaay, Njaga Njaay bi jox na ko rakkam, léegi dem na jël bus ba di ko dawal. Loolu fii ne jugee ko ci kalandoo yor car rapide, jugee ci car rapide Njaga Njaay ba, jugee ci Njaga Njaay ba yor bus. Amul beneen leneen foo war a jaar, fu ñu la war a jaarale pour nga war a yor bus di ko dawal. Lii tamit responsabilité chauffeur yi lay delluwaat. Waaw, mooy indi ñoom it bu ñu demee ba war a dawante daw njëkkante versement, gëmmentu di dawal. Tey gouverneur, tey boisson gazeuse yooyu xaw ma x nan, chauffeur boo gis ma nga jël x teg ko ci wetam ak di naan café arrêt bu mu toll ngir dàqi nelaw. Waaw, foofu bu fekkee dogal bi am na fenn fu mu awee xaw a amee njëriñ ci dawal guddi bi, mooy chauffeur yi nga xam ne dañuy gëmmentu guddi ba noppi di dawal. Waaw, dogal bi côté boobu noonu le mën na fa amee njëriñ, waaye ba tey rek dogalu cuune la, ndax loolu leneen lañ ko war a régler nu bokkul ak heure yooyu bu ñu daw. Ndax chauffeur bi nga xam ne moo mën a nelaw heure yooyu, moo mën a nelaw tamit 5 heures du matin moo ko mën a nelaw.
Moo ko mën a nelaw. Waaw. Mandi di dawal. Léegi ana lan mooy contrôler chauffeur bu mandi di dawal ci Sénégal? Lan moo koy contrôler? Amul. Tey ñi nekk Europe ñëpp gis nañ ne takk der yi, arrêt boo dem yenn heures yi, am na lu ñuy jël sex loola ko pour nga ëf, ñu xool ba xam da nga jëfandikoo alcool wala da nga jëfandikoo lu la tàqaleeg sa sago. Mais Sénégal loolu dañ ko mënta am fii, dañoo mënta former ay takk der ci lu mel noonu ba matériel yooyu kenn ku nekk ci ñoom am ko, ba yenn chauffeur yi heure yooyu ñu mën a contrôler xool ba xam ndax màndi nga màndi woo. Waaw, loolu mën na ne, loolu mën na nekk. Màndi di dawal, tàqalikoog sa sago di dawal, gëmmentu di dawal, yooyu yëpp problème la. Bu weesoo problème yooyu yu baree bari la, mën nga ko topp lim ko ba mu yu dul jeex. Gis nga ni ñuy jëndee permis yi, noonu la ñuy lijjantee visite technique yi fii ci Ndakaaru. Visite technique, am na ku ma mos a waxal mu ne xaw ma kañ laa gëj a jaar fu ñu defee visite technique, damay toog sama bureau fii damay fekk si. Te loolu noonu la gaa yee ko gën a xam, ñoo gën a xam ne ñu ci bari seen oto taxawul Kolobaan, taxawul Yaraax pour ñu war a def benn contrôle. Heure bu seen visite te jeexee, am na somme boo xam ne ñëpp ñu bari xam nañ somme bi ni mu toll, moom ngay fay ñu daggal la visite, indi tafal la ko ci sa oto, te sa oto du bouger sa kër. Am na mais ña jiite nduxum googu noonu la ña nga ca biir service de mine. Booy jël ay dogal naan lii dogal yu nangam, loolu da cee war a bokkaale. Mooy fexe ba corruption bi nekk service de mine dakk, corruption bi nekk fa ñuy joxe permis dakk, nga soog di jàll ci yeneen yeeg yeneen yi. Waaw, waaye gëmm ci yenn yi bëgg a régler yeneen yi du sotti. Ma li ma wax ci suba rek, jël benn Diouf Sarr ne dafa am 10 xale yu lakk ca hôpital Tivaouane, dàq ko. Mansour Faye tey am benn secteur am 39 bakkan rot ci, ñu bàyyi ko ba léegi mu nekk fa mu nekk. Waaw, léegi yeneen dogal yoo jël yu sévère teg ko ci ñeneen day safe. Am na yoo xam ne li wolof di wax, bay ci say oom, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Waaw, bay ci say oom. Tey Mansour Faye warutoon a toog sax kenn di xaar wala di xaar kenn dàq ko, mais moo waroon a démissionner. Vergogne bu amee démission moom moo waroon a am démissionner ngir rek lii sama secteur la xewee. Responsable moral bi moom la, moralement responsable bi moom la. Dawalut oto, accidenté wul, mais Diouf Sarr ma ñu dàqoon ngir xale ya lakkoon fële ca Tivaouane, bañ koy dàq fekk na moom mi ngi bitim réew, wala ba xale yi lakk kon fekk na mi ngi bitim réew, nekkuloon Sénégal. Maa ngi koy rappelé wu bu baax. Ku ne kii oto bële accidenté fële wala oto yi nekk responsable, kon kële it kenn waru koon dàq. Waaye kële daal Sarr la sant, kii moom Fay la sant. Waaw, boo santee Sarr lañ lay dàq, boo santee Fay kenn du la dàq. Dogal day mat wala nga ba ko. Waaw, li ma jàpp nag mooy solution yi bokk na ci mooy ñu dekkal terrain yi. Gis nga terrain yi doon jógee ko Ndakaaru dem Thiès, jóge Thiès dem Diourbel, jóge Diourbel dem continuer ba Kaolack, defe naa mooy semaine de fer bi. Loolu bokk na ci solution bu gën a efficace pour wàññi accident yu mel nii. Loolu nee naa bu ma amoon baat, loolu depuis jamonoy Abdoulaye Wade laa ko daan wax ne su ma amoon baat bu may wax président dégg ko, bokk naa ci li ma koy wax mu njëkk koo réaliser mooy fexe ba dekkal autorail bi. Gis nga balaa ñu doon def TER bi di ci jël ay milliards di ko ci xëpp, defoon ko ci autorail bi ëppoon njëriñ junni yoon, junni yoon la ko ëpp njëriñ. Ndax am na loo xam ne ni bu amee moyen transport yu bari am lu wàññeeku. Tey ki war a dem Kaolack gis fii autorail bi, mais du dugg ci Njaga Njaay yi wala muy dugg ci bus yi, mais day dem jël autorail bi. Autorail bi waxuma lu mu mën a wàññi ci accident yii nii, waaye li mën a suqaliwaat ci ay dëkk dëkkaan yoo xam ne nii bi terrain bi daw moo ko doon dundal, kenn xamul nu mu toll. Demal gaaru Laañaar, demal gaaru ngën ngi neew, nga xam ne souveniru gaaru ngin ngi neew ba léegi duma ko fàtte, bi sama bàyyi génnee àdduna ay 94 95 année yooyu duma ko fàtte.
Ca gaar ba lañ jëlee terrain dem Kaolack. Ca gaar ba lañ jëlee terrain dem Kaolack. Du ma fàtte loolu mukk. Di rappelé wu gaar baag na mu xumbee woon, njaay mu bari ma. Muy gaar bi nekkoon foofu ci booru Altu Gañik. Waaw, defe naa altu sax ci boppam la gaar bi nekk. Waaw, loolu nañ ko dekkalaat tam bañ a nekk lu nuy yéexe, waaye Yàlla la Yàlla xam doy na. Waaw, la Yàlla xam doy na. Ba ci biisu Sénégal Dem Dikk yi, solution la. Pourquoi biis yooyu gën a bari, mën a remplacer yenn biis yu màggat yoo xam ne da nga gis biir boo biis boo xam ne buy daw ci tali bi nii lay def, nii lay wengaloo. Biis bu paralysé ngay gis muy daw ci tali yi, biis bu paralysé nga xam ne wet lay dawee, wet boole ci yaba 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 yab. Xoolal ñaata image, ñaata vidéo bu yàgg ba léegi sénégalais yi ñu ngi def ay vidéo di dénoncer bus yeeg ni muy yebeeg ci charge bu métti bi. Waaye yooyu France daal xëddeen. Mais gis naa Sénégal Dem Dikk bi am dali daw ba léegi déggaguñ jiyee yu mel nii mu ngi ci am. Nga xam ne kon jox nañ ko ay professionnel te bus yi defal nañ ko ba mu am norme bu war a tax mu daw. Loolu it gën ko yaatal, jàpp naa ne bokk na ci solution yi. Beneen bi mooy parc automobile bi ñu renouveler ko. Bu yàgg ba léegi ñu ngi koy wax, am na luñ ci tàmbalee jéem, Yàlla na gën a yaatu, mais ba léegi doyagul. Waaw, beneen bi gën a efficace nag ci yooyu mooy xeex corruption bi nekk ci tali bi. Waaw, xeex corruption bi nekk ci tali bi, fexe ba ñuy taxaw ci tali bi di laaj 1000 francs ki 2000, ñu yokkal leen seeni salaire, teg leen ci bonne condition ba dootuñ soxlaa ci loolu. Ku ñu war a verbaliser, ñu verbaliser la, boo waree fay nga dem fay. Amul négocier, amul neexal. Waaw, amul négocier, amul neexal. Tey Europe, kan moo ñemee dawal Europe te takkul ceinture am? Kan moo ko ñemee? Wala États-Unis takkoo sa ceinture, coow li du bari de. Buñ la jàppee dóor la benn 300 euros, baax na. Beneen yoon kenn du la wax takkal sa ceinture, te force da nga ko fay. Fii boo fi jàppoon kenn ku takkul ceinture, fayloo ko benn 25 000 francs, c'est fini, jeex na, dootul dawalati te takkul ceinture. Te su boobaa ka doon laaj benn 1000 francs ki 2000 ngir ceinture bu mu takkul, léegi mën nay am 5000 francs bu doolee ko ci salaire am. Ca 1000 francs boobu noonu le mu doon am, léegi 5000 mën na ko nekk. Waaye la làqu ca ginnaaw 1000 francs yeeg 2000 yeeg ñoo bari. Du ko ca tali ba rek, mais ña ca gannaawam ñoo bari. Yooyu tamit fekk utuñu lu ko saafara, fexe ba ñiy taxaw ci kaw tali bi ñu teg leen ci ay conditions yuy tax ku def naka sudul noonu du ñu soxla luy jëm ci seen poos wala poosu ñenn ci seen ginnaaw, mais luy jëm ci poos keesu réew mi la, keesu réew mi teg leen bonne condition. Loolu bokk na ci li gën a efficace pour yaraat nit ñi ba xamadi gi nekk ci kaw tali bi wàññeeku. Waaye xamadi gi ci tali gi yëpp, bu ñu la jàppee benn 1000 francs ngay joxe wala 2000 francs, mais après boo ko joxee da ngay continuer def lu la neex. Mais bu fekkee jàpp nañ la sa dépense un mois ñu jël teq ko, su boobaa keneen mooy defati yenn yi, mais yow dootoo ko defati. Yi ñu jàpp sa fóor ba def na lii, jël nañ tëj ci kaso bi, yooyu yëpp li ko gën a efficace bokk na ci mooy ay daan yu métti yu bàyyeekoo ci poos rek. Waaw, moo ko gën a efficace lool sax. Bi ma ci jeexalee mooy yokk point visite technique yi. Waaw, loolu it bokk na ci solution. Ndakaaroog ni mu toll yëpp, tey boo bëggee def visite technique, même bu dul Ndakaaru, yenn gox yi faaw nga ñëw ba Ndakaaru pour def sa visite technique. Fan fii ci Yaraax am na bu ñu waxoon ne ma nga jam ñaajo, xaw ma côté yu mel noonu, xaw ma ma ngay doxam déet. Même bu boobu doxee, ñaar la fi doon. Loolu gàcce la, gàcce gu rëy la Sénégal. Pour nga def visite technique da ngay jël rendez-vous. Tey su ma toogoon léegi ne sama visite technique dafa jeex, dama bëgg visite technique, damay woote ñaan rendez-vous, ñu jox ma rendez-vous ay une semaine ak i 2 semaines, ay une semaine ak i 2 semaines lañ lay jox rendez-vous pour nga mën a dem ñu xoolal la sa oto. Lan moo indi loolu? Mooy benn bërëb buñ koy defee moo fi nekk, te dafa bari ñu bari ñuy xaar, te dañ lay jox rendez-vous nga dem ba yegg ci bërëb ba di rang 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 boo xam ne léeg-léeg da ngay rang ba dem ba 20 oto des sa digganteeg ñu war la defal visite.
Ñu ne seen heure wàcc jeex na, jox leen ay ticket ne dem leen ba suba, bu ngeen ñëwee yéenee doon priorité nangam ak nangam. Da nga gis ñoo xam ne dañuy fanaan fa ñuy defee visite technique, fanaan ak seen oto la ñuy def ngir rek bëgg nañoo am visite technique. Te boo demee gis fa ñuy defee visite technique ba juróom xaw ma juróom benn bërëb jàpp juróom-ñaar, fu nekk oto dugg fa, da lay leer ne machine ya fa nekk boo ko évalué woon yépp bu matee 1 milliard ci lay toll, ndem mat na ko. Mais loolu ñaata bërëb lañ ci mën a am yuy def lu mel noonu? Ñaata espace yu yaatu ñoo nekk fii yoo xam ne ña ngay dagg di séddoo ñoom politiciens yi? Demal fële ca filaawo ya nekkoon Géejawaay, genn wàll ga yépp politiciens yi ñoo ko dagg séddoo ko. Mu nekkoon damay joxe exemple rek, suuf su yaatu suñ mën a am pour mën fa def ay machines yooyu pour nit ñi mën fa def dem defe visite technique. Te ba léegi Ndakaaroo ngi dese bërëb yu mel noonu yuñ ko mën a defee ji. Tey boo ñëwoon stade Léopold Sédar Senghor bii nii rek, stade bi rek la ko wër, mën nañoo fexe, mënoon nañoo fexe ba organiser wu benn bërëb boo xam ne loolu danañ ko fa defee. Aéroport bii ñu jël nii toxal ko, mais am na suuf suñuy dagg di ko jaay, di dagg suuf di ko jaay. Foofu bërëb xajoon na fa buñ mën a defee visite technique ak yeneen yu ni mel ak yeneen yu ni mel. Moo tax mbir yi loo ko arrière arrière arrière, lu mu sori sori, responsabilité bi du delluwaat fenn rek fu dul ci état bi rek lay delluwaat. Chauffeur si am nañ ci responsabilité, transporteurs yi yor seeni oto di ko jox chauffeur si am nañ ci responsabilité, clients yi bëgg lu yomb jël seeni bakkan di ko tayle ci chauffeur yi ci charge bi am nañ ci responsabilité. Waaye loolu yépp ki ko mën a régler kenn la, mooy kiñ booloo ñun ñëpp jox ko sunu doole, moom doo nga ko mën a régler. Loolu moo doon ñamale gi, far na doon sax émission bi. Waaw, far na doon émission bi. Waaw, far na doon émission bi, ndax ni mu toll la tax ñamali gi toll ci toll noonu. Waaw, ni mu toll la tax ñamali gi toll noonu. Sénégal léeg-léeg dafay métti daal, yu mel nii bu amee ñu coow ko coow coow, après xoolal dogal yi nu jëloon yépp période la Joola fan la mujj fenn si charge yi nangam nangam nangam. La Joolaa jël dogal yu baree bari, gannaaw la Joolaa doxaat ay at, mbir yi répété waat, accident yi bari. Président mii ba muy nekk ministre, zéro tolérance ci moom la bàyyeeko woon ci làmmiñam, zéro tolérance, zéro tolérance nee nañ ci lan, ci accident yi am, zéro tolérance. Waaye fan la mujj? Fenn. Léegi la Joolaa wees na, mi ngi nii, la xew ca Kaffrine dikkaat na. Beneen yoon fan lay doon ak ñan lay doon? Yàlla ñu Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla musal. Te it bokk na ci solution yi, kuy dugg ci oto yi ngay muslu, ngay muslu, ngay muslu. Booy dugg ci oto nga duggaaleeg laab, nga duggaaleeg laab. Taqoo laab rek gàllaaj la. Foo toll nga taqoo njàpp, gàllaaj la. Booy dugg ci oto, ñaata muslaay nga mën a musloo? Booy dugg ci oto, jiital sa tànku ndeyjoor, bismillahi alladi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim, muslaay la. Bismillahi mujraha wa mursaha, muslaay la. Bismillahi mujraha wa mursaha, muslaay la. Subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun, muslaay la. Jàng fatiha, ayatul kursi, falaqi, naasi, raayoo, muslaay la. Ci muslaayu mag ña, ci muslaayu mag ña, booy dugg ci oto, inna anzalnaahu ne fii ne nangam, inna anzalnaahu fii Jurbel, fii Kaolack, fii Tamba, fii nangam. Loolu ci muslaayu mag ñi la bokk. Tabaarakallaahu. Booy taal sa oto, roof caabi, bismillahi samad, muslaay la. Bari na yu ay jullit lu jullit mën a musloo, waaye nag ku xamul xamul, ku xamul xamul, ku xamul xamul. Yal na Yàlla musal nu, yal na Yàlla musal ñi jël yoon di Tukki incha Allah. Yal na Yàlla musal ñëpp. Mu mel ne rek ñu yem foofu ba beneen talaata incha Allah ñu dellu si. Soxna Ayda Mbeen ak may nekk war a ñëw ak ki ganam. Di leen invité nag le 12 bii nu dëgmal, le 12 janvier bii ñu ne ñi nga war a nekk fële ca Thiès ak waa Aar Daara. Incha Allah Seneweb dana ko def en direct bu ci Yàlla àndee. Quartier Sampaate 2 lay doon foofa ca Thiès bu 16h jotee ci ngoon. Aar Daara dana fa nekk. Buñ julee tàkkusaan incha Allah ñu tàmbali programme bi jëm timis. Di ci invité ñëpp, rawatina ñi dëkk Thiès. Ku ñëw Sampaate 2 rek ci jumaa ja fa lañ koy amalee. Di ci invité mboolem soppee Alquranul Karim yi, mboolem waa daara ji, ñu ngi leen ci invité ndax dana am waxtaan yu am solo yu ñu fa jibal bu ci Yàlla àndee. Di leen invité wit ci sànce ba leen ñuy amal ca Tiwaawan Pël. Invitation boobu nag invitation def fi sabilillahi la, ak lu waay di jiital ci kontam yowmal qiyaam. Waaw, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Sunu borom nee na lu ngeen jiital lu baax da ngeen ko fekk ci Yàlla. Am na daara juñ fay tabax mu ànd ak jàkka, nekk bërëb boo xam ne bu noppee bërëb bu nuy jàngee téere Yàlla bi la, di fa joxe waxtu yu juróom. Moom it ñu ngi ciy invité ñëpp, ku ci bëgg a dugal ñaqam. Xam naa am na système yu ñuy waaj ci Kopar Express ak yu ni mel. Su yembee danañ koy faral di jàllale fii ci daayira bi. Waaye bu loolu yembagul mën ngeen jaar ci 77 796 40 40, 77 796 796 40 40. Am na Wave, am na Orange Money. Lu ci waay dugal rek incha Allah danañ ko dugalal ca liggéey booba ñuy amal ca daara ja ak ca jàkka jañ koy booleel bu ci Yàlla àndee. Di ñaan Yàlla, Yàlla na dem ba yegg ak jàmm. Yéene jiñ fa am ngir mu nekk bërëb bu nuy jàngee téere Yàlla bi, di fa joxe waxtu yu juróom, sunu borom yombal ko bu ci Yàlla àndee. Di sant ñëpp, di leen gërëm. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko, fan nu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami. Nasaluhu xadma ala alislaami, xafidana Allahu min al afaati bi xurmati alqurani wassalaati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla mu yeggale ko jàmm. Liggéey baa ngi nii, wet gi nu jëm nii fi la jàkka ji war a nekkee incha Allah. Ñu won leen ko, mooy fii ngeen di gis nii, lii yëpp ci jàkka ji lay doon. Ci kaw jàkka ji, ndax quatre étages la war a doon incha Allah, mooy doon daara ji ngir góor ñi. Fii moom mooy entrée bi, mooy duggukaay bi, mais benn partie bi góor ñi la, beneen partie bi jigéen ñi la. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la, lii yëpp ci daara ji la. Fii toilette lay doon incha Allah. Partie bi mooy fi nga xam ne fi la jigéen ñi war a nekkee ci kawam. Bu noppee ci kawam, lii mooy seen entrée, fii la ñuy duggee. Ñu jëm ci jigéen ñi, côté bii la. Jigéen ñi fi ñuy nekkee ak fi góor ñi nekkee dañ ko séparé, amul kuy am accès ci benn wàll ci côté góor ñi wala jigéen ñi, lu dul ne fa jigéen ña nekk ak ña fay ne, fa góor ña nekk ak ña fay ne. Gis ngeen partie bi ñu ngi toll ci kuule, fii lañ dooraate liggéey bi gannaaw bi nga xamee ne taxawoon nañ ab diir. Gis ngeen éléments yi teg nañ ko ba samp poto yi. Wet gii lañ war a jublu incha Allah ngir teg éléments yi, samp poto yi.
Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la. Di sant nag ñëpp, di leen gërëm, ñi nga xam ne bi liggéey bi door rek léegi ñoonu ciy gunge, di ci dugal seen alal, di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw, ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la. Kon buñ ko dooree ba mu toll fii, li ci demagum takk lool, du loxo Makhtar Sarr, waaye loxo ñi bëgg lu baax di ci def seen alal la. Di leen wax ne ku ci bëgg a participer wala ku participer woon bëgg a participer waat, bismillah. Buntu baa ngoog, numéro baa ngoog: 77 796 40 40, 77 796 40 40. Bërëb lay doon boo xam ne incha Allah alquranul karim lañ fiy jàng, ay turu Yàlla moo fiy jib, julli waxtu yu juróom, jaamu Yàlla, yar ci njabootu jullit ñi. Loolu rek mooy doon li fi am incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam.